Boubacar, yaa demoon takk soxna, kenn forcé wu la ci. Nga jur ci ay njaboot. Yow da nga foog ne njaboot yi moom ay njabootu kinaar, Yàlla joxul kenn ay kinaara de. Yàlla ay nit la la jox, tànk, loxo, nopp, bakkan, baat, bët, gémmiñ. Te bu yow mal xiyaame Yàlla da koy lijjanti. Xam nga nag li ci gën a garaaw mooy gémmiñ yi la Yàlla tëj. Ñu ci bare bare jur ay takk seen ay jabar, jur ay njaboot ba pare di leen négliger. Bu ñu waxee ñu naan mënuma ko, te yow yaa ko def, kenn forcé wu la ci. Yaa dem takk soxna mu neex la, nga jur ay njaboot mu neex la. Mais kon fa la Yàlla sant na nga fa teg njaboot teg leen fa.
Mais di nga jur doom, yóbbu ko mu jàngi diine, yóbbu ko daara mu jàngi diine, ba pare mu ñëwaat Ndakaaru fekk du jub. Mais loolu yow
Mais bu boobaa sa responsabilité génn nga ci, Boubacar. Li la war soo ko xasee ba def, xale bi yóbbu nga ko mu dem jàngi, li la war sa diggante moom nga def ko ba pare, mu ñëw fii am ñu ko dévier, su boobaa moom moo wàcc yoon ba. Xam nga lu ñu naan yoon bi dafa am ñeel la am. Subulaat lañ naan laa tata subulaat li Yàlla naan bu leen topp ñeel yo.
Ñal waaw.
Yaakaar naa ñi nekk sama mbokk kaw ga xam nañ luy ñeel.
Waaw, ñal waaw.
Tey yoon bi mooy bu jub nu jub na coow, mais boo xasee wàcc yoon bi lu la fa dal yow yaa ko teg sa bopp. Waaye sa njaboot gi nga jur, bu jàng jotee nga jàngal leen. Soxna bi nga xamante ne takk nga ko aussi, fa nga ko war a takke, bu heure julli jotee ne ko jugal nga julli. Mais waxuñu la nga bàyyi sa soxna mu tëdd di nelaw, yow nga dem di julli, bàyyi na man sama yoon nekku ci, responsabilité am ci yow la gàccu. Ndax lépp loo xamante ne waroon na ay waajuram yow ku góor ki, yow mi jëkkër ji.
Ci ku góor ki la. Yow boo jugee julli bàyyi ko mu tëdd, yow da nga am responsabilité ci loolu.
Waaw, waaw,
Bu ëllëgee borom bi dala koy laaj.
ba bien sûr dala koy laaj.
Njaboot gi bu ñu tëddee di nelaw, yow nga jug julli bàyyi njaboot gi ñuy nelaw, bu ëllëgee dala koy laaj.
Waaw.
Sa sariya bi diis na de.
Ah non, diisul fi mu toll, dama xam ne Sénégal.
Non, damay wax rek sa déedéet, wuy ma. Non, dañuy waxtaan rek, dañuy waxtaan ci suñu biir.
Soxna mi loolu kay loolu waaw Boubacar.
Dañuy waxtaan ñun rek a fi ne.
Waaw waaw,
Waaw, mu ngi noonu.
Ah, sa sariya bi diis na trop parce que ku góor ki li nga ko yan, yanoo ko ku jigéen ki.
diis la lool.
Lépp yaa ngi ko yan borom kër gi ki demoon ñaani jabar.
Waaw.
Nga ne ko yow bu waxtu jotee, julli jotee, da ngay jóg julli. Boo waxul soxna si jugal julli, bu keroogee yow ma yam borom bi dala koy laaj. Boo waxul njaboot gi sew gi jug leen julli, bu keroogee njaboot yow borom boo defee sa farata yépp, nga woor, saraxe, julli julli ba sa julli yépp mat, keroog yow mal xiyaam dem àjjana jot, nga war a dugg àjjana, ñu ne la déedéet, dëppal. Lu tax ñu ne la dëppal? Parce que njaboot gi jànguloo leen Alxuraan.
Waaw.
Kon lépp ci responsabilité ku góor ki lañ ko teg.
Waaw, yaa ko gàddu ji woon, yaa demoon takki ne papa ak yaay.
Waa, mais tey jigéen la ñuy waxtaanee fii ci plateau bi.
Ah waaw, bien sûr.
Mais Boubacar, yéenay kilifa yi, du yéen a wax yéenay kilifa yi.
Waaw, yéen kilifa, waaw.
Non, da ngeen ñu ko bëgg a jiiñ.
Da ngeen koy assumer
Ñun
Ah non non,
jusqu'au bout.
ñëpp a ko bokk, responsabilité yi ñëpp a koy bokk.
Déedéet, responsabilité partagée aussi.
waaw, c'est partagé, waaye kilifa ak ki na fàng du nu benn, Boubacar. Xam nga ki na fàng ci kër gi mooy ki nga xam ne day def lu ko neex, mais kilifa mooy ki nga xamante ne daf koy wóor ne lépp loo xamante ne responsabilité am la dina ko jël. Mooy en tant que soxna boo xëyee su, mais nag boo ne ko jullil mu bañ a julli, tëdd di nelaw, nga wax ci ak moom, mere ko ci, def ci yëpp, mais góor ñi du leen ko jaral. Ndax xam naa ne góor gu dul jug di julli moom doo digal sa soxna mu julli. Am na ci ñoo
Waaye soxna mi ñëpp yaakaar naa ñun ñëpp it ay sàmm lañ, kullukum raa'i lañ wax, kon ñëpp ay sàmm lañ.
Waa xam nga sàmm jigéen weesuwul.
Ni waaw waaw.
Yàlla jox la nga ëmb sa doom, yar ko ci biir kër gi di ko teete. Jigéen moom kenn ku nekk mooy déggoo li ma la wax léegi na la mooy école al umma madrasatul ula. Jigéen mooy école bi jiitu. Yow soo xëyee say doom, yaay moom bu dul julli, doomam moom kenn waxaalewul muy julli. Kon
Maman Awa Djili.
Soxna mi di kontaan sa egsi bi, macha allah, fii sa kër la ci Berndeel Iftar. Fii moom kenn waxul ne sa kër la, waaye dama dégg sa biir yi wax, dangaa wax lu am solo. Xam nga lu tax jigéen ñi léegi am fit? Bu njëkk ba ñu daan muur, dañu daan wax tarbiyul sa borom kër, ci sa caabi àjjana ci sa borom kër la nekk. Te léegi nit ñi dañ koo dëpp, da ngay dégg ñu naan góor ñu bari mënatuñoo yóbbu góor jigéen ñi àjjana. Loolu jigéen joo ko wax tam am fit te daan góor-góorlu, bu ko neexee ni yalax bàyyi loxoom. Loolu laa bëgg a xam li ci lislaam wax.
Ah macha allah, waaw, comme ni ngeen ko waxee rek, tarbiyu moom fi la ñu ko fekk. Xam nga walaysa zakaru kal unsa, Yàlla ni mu bindee góor ak ni mu bindee jigéen nekkul benn. Dafa jël ki nga xamante ne moom mooy góor def ko mu nekk kilifa jigéen, ndax bëgg société bi am li nga xamante ne mooy organisation. Ama tey suñu bàyyi woon kenn ku ne ñu ne la yow yaay sa chefu bopp, yaay chefu kër gi, kenn ku ne di xëccoo chef, doo am sens. Mais non non, anarchie baaxul.
Anarchie baaxul.
Yàlla lépp loo gis Alxuraan lépp dafa organiser lépp. Ma farat na fi kitaabi min shay, Yàlla bàyyiwul dara ci Alxuraan, lépp daf ko organiser. Moo tax muy xamal ne ku jigéen ki yow dañ la jël dénk la, dénk la ku jigéen, mais nag waxuñu la nag ñu dénk la ko rek nga daal di koy bëgg a def moomeel, daan na lu ma neex laa ciy def. Lépp organisation la, mooy sa àq fi mu yem foofu la bu sa soxna tàmbalee. Kenn ku ci nekk xam lan mooy sa rôle nga dox ko. Su ko defee pëcc xoog réeroo gu di am. Mais problème bi mooy kii day wàcc àndam, Kee bëgg na ca nong, su ñëwee fekk ko fa, bëgg koo puus affaire, ànd ba daal di toj, doom ba daal di tasaaroo, waaw, ànd ba na rajax, doom ba tasaaroo, ku ne sëlmu ca. Loolu nag mooy indi problème yi ci biir kër yi. Mais kenn ku ci nekk su xamoon fan la la Yàlla teg, la xam nga Yàlla lépp la organisé. Mais problème bi moom mooy ñun kenn ku ci nekk yaa xamul lan mooy sa taxawaay ci société bi nga xamante ne moom la ñuy Yàlla teg. Mais daal ak lu ci mënti am, nañu xam ne jigéen Yàlla daf ko jël dénk ko lu rëy a rëy a rëy rëy rëy, jël baat dénk ko ki nga xamante ne ni moom mooy góor. Te dañuy wax ne góor amul lu dul baat ci këram. Te jigéen, macha Allahu rabbi, li ko jik moom mooy nangu kilifteef. Ndax dañu wax ne bëy moom, macha Allahu rabbi, boyal la bëgg, ku ko boyal. Waaye tamit till tamit boyal la bëgg ci béy de, Boubacar.
Waaw, leer na.
Waaw, bu ko defee nag boo boyee moom till moom fu mu la jaar, waaye bëy yi nga xamante ne dañ leen a yeew, till amuñu ci ñoom, amul ci ñoom la nga xamante ne moom mooy yoon. Kon jigéen li ko jik moom mooy mu am li nga xamante ne ni mooy kilifa. Soxna Awa Jili, yàqul dara, terewul nga def sa seleñ sa façon yi ngay def, xam nga ne di ko def ci kanamu Sëriñ Jili Mbàkke mu sa Xaadamu Rasuul. Xam nga tey bala ngay dem tàggu ko, bu koy woo sax ne ko soxna Ami mi ngi nii da moo tax damaa bëggal nii. Xam nga yooyu yëpp ci xeetu jonge la bokk te yàqalu la nga nekk li nga doon.
Zeyda Ami, Cheikh Sànq dafa soulever lu am solo. Je pense que maman Awa tam soulever na ko, mooy aspect culturel bi. Dañu des fois dañuy dégg yenn baat ñu koy wax ni diine moo ko wax, comme lu muy wax sa àjjana mu ngi sa tànk jëkkër. Est-ce que loolu diine la? Ak sànq Cheikh mu ngi doon wax lu am solo ci mag yu jigéen ñu baax yi nekk ci ëttu kër diine yi, maam Jaara, ñu ne boo leen daan gis, da ngay gis africanité si ñoom, da ngay gis aussi lu l'islam digle, parce que naar yi nga xamante.